Mën nañ ne nag bus yi ñoo ngi ñëw, mais ku xool fii gis ne xam ne mbooloo dëgg ñoo fi nekk. Mais depuis ce matin ñoo gis ne bus yaa ngi dem di ñëw, mais ñëw bi nag moo xaw a yéex.
Borom doom yi ak paa yi foog ñu jàppale leen parce que naaj bi dafa tàng te sibiru bi bëri na.
Xam nga aussi Touba événement bu mag la, ay milliers de personnes la ñuy transporter. Donc ci suba ba léegi nii fii rek ci site bi rek nee naa la 62 bus jóge nañ fi. Boo jëlee suñu site yëpp.
Muy 62 bus.
Muy 62 bus. Boo jëlee suñu 4 sites yëpp, 221 bus jóge nañ fi, muy 221 bus.
Ñun rang nañ suñu bagage lañ teg na le léegi bu bis ñëwee ba bagage yee rang, naaj bee tàng, ñu toog fii di xaar.
Ah mais paas bi tamit yemb na ba.
Waaw, paas bi moom baax na trop waaw.
Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ni ko baaxoo daan ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Ça nous fait toujours plaisir di ñëw ak yéen ci jataay yu mel nii, muy actualité bi nga xamante ni tey fépp ci biir Ndakaaru foo dem rek gis nañu pèlerin yi jóge fa ngir rek jawal fi nga xamante ni mooy dëkk bu sell boobu di Touba. Dem beeg dikk bi xaw tagga témbe tuuti, waaye nag ñi ngi dem nànk-nànk, ndax ñi ëpp ci ñi nga xamante ni dañuy jógee ci dëkk yu fasantikoo wala gox yu fasantikoo fii ci Ndakaaru di dem ci dikk bu sell boobu di Touba, ñu bëri ñi ngi génn nànk-nànk di dem nag, ndax tey la mardi, tey la lundi, 24 heures des ci li nga xamante ni mooy màggalu Touba. Waaye gis ngeen rek ñi nga xamante ne ñooy passagers yi ñi ngi jug di dem nànk-nànk ak ñi nga xamante ni ñoo nekk fii ci stade bii di arène nationale. Xam ngeen ni saa su ne dinañ fi nemmeeku dem dikk, mooy bus yi nga xamante ni saa su ne rek dañuy jug ngir yombal mbokku taalibe yi ak ñi nga xamante ne ñooy pèlerin yi dem fële ca dëkk bu sell ba di Touba. Loolu nag moo tax tey nu ñëw fi ngir wan leen li nga xamante ni mooy situation bi fi am. Bi nu laajtee nag ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw ci depuis ce matin, wax nañu ni si suba am na ay bus yu fi ñëwoon, mais ñu bëre ñëw nu fi, ñin fi fekk rek la ñu yeb dem. Am na bus yu bare yoo xamante ni tamit biig ñëw nañ fi, waaye fekk nu fi kenn, moo tax nu dellu. Loolu moo tax nag ci suba ak léegi am na ay bus yoo xamante ni ñu ngi ñëw di yeb di dem. Loolu moo tax ñi nga xamante ne ñoo fi desandi di xaarandi bus yu nga xamante ni ñoom ñi ngi dem ci dëkk bu sell ba di dellusiwaat ngir rek yóbbu ñi nga xamante ni ñoo fi des. Dañu lay ànd ak yéen jëlee leen réaction yi nga xamante ni am na fi, waaye tamit ñi nga xamante ni boobaak léegi ñi ngi fii nga xamante ni mooy arène nationale. Léegi léegi lay doon ci Sénégal 7. Ay ci ami du nu dem. Sëñ bi, nuyu naa.
Waaw sëñ bi, ñoo ngi lay fay.
Lu fekk la fii ci arène nationale. Na ko jekk saa su ne bu wàccaay bi tollee fii, pèlerin yu bëri di fi daje di xaar bis dem dikk yi nga xamante ni ñoo leen yóbbu Touba. Nu gis nag ñu bëri xëy na toog nañu di xaarandi. Lu waral teewlu boobu ak ndax ci suba ak léegi gis nañ fi bis yoo xamante ni ñëw nañu yóbbu gaay yi wala boog gisugul leen bis?
Waaw, mën nañ ne nag bis yi ñoo ngi ñëw, mais ku xool fii gis ne xam ne mbooloo dëgg ñoo fi nekk. Mais depuis ce matin ñoo gis ne bis yaa ngi dem di ñëw, mais ñëw bi nag moo xaw a yéex, parce que parfois nañ toog ay décalage de une heure de temps, même parfois plus, pour beneen mën a ñëwaat. Loolu aussi tamit dañuy dawal compréhension, parce que ku ne xam na ne Touba doonul fu jegeñ, te peut-être tamit su fekkee oto yëpp dañoo dem pour ñu retourner waat mën a jël si clients yi, dina doon lu xaw a métti. Mais wax dëgg ñoo ngi toog di xaar, ndax Sëñ Bamba moo woote te ñëpp war a dem, incha Allah.
Naka la fii, naka la yan fichier ngay rempli, ticket bi nu mu demee, ndax rang bi jaar na ci yoon, naka la demee?
Waaw, rang bi fii mën nañ ne c'est bien organisé, parce que ku ne gis na këy li gars yi def. Aussi tamit agent de sécurité yi ñoo ngi toog di ko structurer normalement. Bon, dañuy def aussi tamit bala ngay jël ticket da ngay dugg ba pare ba installé wu.
Après gars yi daggal la ticket, nga soog a fay.
Ticket bi ñaata la?
4000 francs, n'est-ce pas? Waaw, gis nañ ne c'est abordable quoi.
Bus yi nu muy demee, day dina surchargé wala buy amee yabee nombre rek day dem?
Non, amul surcharge. Waaw, dañuy yeb nombre même sax. Buñ yebee gis ne am na ñoo xam ne dañoo bëgg a taxaw, comme parfois bu ñu defee décompte bi dañuy gis ne day am ay excès, mais dañuy obligé tamit replier loon. Mën naa ne sànq rek loolu moo ñu arrivé, parce que dañoo dugg gis ne fees na, fekk na waa ji doon kii compter moo juum. Après ñu indiwaat ñu si rang bi, ñun tamit ñu ñëwaat toog cool, fas yéene xaar beneen bi ñëw, incha Allah.
Mais démb ni mu demee woon daaw, lu tax ren demeewu ko? Bus yi taxaw di xaar passager yi, ren bus yi dafa barewul wala?
Bon, mën nañ ne bus yi bari na nag, mais xam nga boo xoolee màggalu daaw ak màggalu ren, mën nañ ne bokkul, surtout ci jour bi muy tombel, parce que ku ne xam ne tey la lundi, 2 jours après màggal mën nañ ne moo ci des. Peut-être démb ci la gars yi ne woon ci préparatif yi. Waaw, ni ma ko mën a déggee daal mooy dañoo jugandoo xëy na. Waaw, xëy na loolu moo tax, parce que man daaw dugguma fi, mais gis naa ne ren maa ngi dégg sax ñu ne démb bus yi c'était la même chose, dañ doon taxaw di xaar clients yi, mais bëriwuñu woon.
Dégg nañ loolu.
Waaw.
Bii ci guddi am na bus yu fi nekkoon, gisuñu clients yi, ñu dellu.
Voilà, waaw, loolu maa ngi dégg ñu koy wax, mais actuellement nii peut-être gars yi dañoo jugandoo, xam nga, ak lundi bi nii ku nekk di précipité pour mën a egg dallu balaa jour màggal bi, incha Allah.
Gis nga ni daal affaire yi jaar na yoon, donc bu fekkente ni bus yi ñëw nañu rek, gars yi dinañu mën dem ci jàmm te du am benn problème.
Waaw, am nañ yaakaar ne fii incha Allah balay 14 heures ñëpp nañ dem incha Allah. Waaw, ñoo ngi ciy rafet njort daal.
Ndax jàppoo ne génn dem ci garage yi jël oto moo gën a taw féexu wala?
Bon, loolu aussi mën nañ ne c'est aléatoire, parce que gis nañ fi ñoo xam ne tamit duggoon nañ ci rang yi, benn instant ñu génnaat. Mais xam nga fii tamit comme dafa nekk ay Dakar Dem Dikk, mën nañ ne c'est confortable par rapport ak soo demee ci yeneen transport en commun yi nga xam ne non seulement day am surcharge, mais paas yi tamit day xaw a excessif. Waaw, gis nañ ne fii paas bi yomb na, bien vrai que di nga xaar lu yàgg pour mën cee dugg, mais soo duggee rek dina taw feex incha Allah.
Donc rang bi, ñi rang ñëpp am nañu ticket?
Non, comme ni ma la ko waxee sànq, amul dagg ticket, maanaam da ngay dugg ba pare, après soo duggee ci la ñuy doog a dagg ticket bi jox la nga Voilà, faaw nga dugg ci bus bi quoi.
dugg ci bus bi.
Waaw, mais gars yi respecté nañ rang bi, bien vrai que amul ticket, gars yi ku ci nekk yaa ngi taxaw sa rang, après suñ tijjee sa barrière rek nga mën a dugg quoi.
Bus yi dégg naa fii xaw na am tuuti problème, ndax loolu am na?
Am na kay, dëgg fa Yàlla am na. Xoolal li borom doom, surtout borom doom yi ak paa yi, foog ñu jàppale leen parce que naaj bi dafa tàng te sibiru bi bëri na. Foog ñu.
Depuis quand yaa ngi?
Depuis 5 heures du matin ñu ngi fii.
Mais nee nañu bus yi biig ci guddi ñëwoon nañu, mais fekk nu fi kenn delluwaat.
Moo loolu ay wax la rek, nañ ñu jàppale rek, ndax lii nii dafa metti. Imagine nga bàyyi sa lal ñëw fii, bàyyi oto yëpp ñëw fii, kon da nga leen a war a jàppale, parce que xam nga ne ñoom lii ñu am nii dañoo war a sant Yàlla te xam ne oto yi bëri nañ fi. Xam nga nit ñi mënoon nañoo dem si beneen oto, mais defuñu ko, dañoo bàyyi lépp ñëw fii.
Est-ce que du gën a yomb bi nag?
Ah.
Gën a yomb bi 4000.
4000 yomb na, yombul ba bu nit tamit boo génnee fii lii, boo fi génnee na 4000 da ngay dem. Waaw, da ngay dem, mais dañoo bàyyi, dañoo xam ne fii moo gën, moo tax ñëpp bàyyi seeni lal ñëw toog fii. Waaw, dañoo war a jàppale, surtout borom doom yi sax laa mën a wax.
Bus moo départ sa kanam?
Bus yi moom bari na. Yi départ, mais dafa yéex quoi pour man. Waaw, dafa yéex. Nañ surtout borom doom yi, nañ jàppale borom doom yi. Waaw, man daal.
Organisation bi ndax baax na, rang yi quoi?
Rang yi baax na, baaxul, ndax da ngay gis ku génn taxaw ca taliba, daw si ñëw duggaat ci rang yi, ñu jël yëpp. Waaw, dañoo war a def seen taxawaay, des na daal, waaw.
Wax dëgg fa Yàlla, amul benn bis boo xam ne gis naa ko mu yeb mu dem te yebut.
Mu dem te yebut.
Waaw, gisuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Ñi fi jot a jaar yëpp, wax dëgg yëpp nañ ba fees, parce que boo xoolee par rapport population bi fi teew, mën nañu wax ne deux tiers yëpp dem nañ, malgré nag insatisfaction am na, parce que soxla woon nañ bis yi gën a ëpp yi quoi. Et puis organisation bi aussi des na tuuti par rapport ni ñuy ñëwee par benn benn ni ñuy ñëwee, waaw.
Ndax li tax loolu am, li xewoon daaw taxul, ndax gis nañ ne fii daaw bus yi taxawoon nañ fi, mais xëccoo bi bare woon na. Est-ce que loolu moo tax gars yi jëlaat beneen méthode ngir rek bus yi di ñëw ak a dem pour ñëpp rek mën a dem ci jàmm?
Non, man jàpp ma loolu, parce que boo xoolee daaw li taxoon xëccoo bi gën a bëri ak ren tamit bokkul, parce que daaw xëy na fi oto yi daan taxaw, boo xoolee daaw Tëngéej la woon fii ak fale port. Te en même temps yooyu, malgré yooyu am na, boo demee Galandou Diouf di nga fa fekk oto yi, boo demee Colobane aussi da nga fay fekk oto yi. En même temps aussi train yaa ngi daw. Donc xëy na loolu moo tax Oto yi niñ bëriwutoon, bëriwul woon noonu. Man loolu laa jàpp, mais jàpp ma ne li fi jotoon a xew, parce que man bokk naa ñi fi fanaan fii daaw, mais en vague lañ ñëwoon ci suba si. Ñun fi jotoon a ñu fekk yëpp dañ leen yóbbu. Waaw, dañ leen yóbbu. Peut-être ñi xëyoon ñëw si.
Kañ nga fi ñëw tey?
Man tey maa ngi fi ñëw 6 heures.
6 heures du matin.
Waaw.
Ñaata bus moo dem sa kanam?
Compté wu ma ko, wax dëgg fa Yàlla.
Mais bus yi dem sa kanam takku na.
Waaw, takku na. Par rapport information yi ma jot dégg si ñoom, dañ ne démb 40 dugg na, 47, mais ci matinal bi presque une cinquantaine dugg na dèjà. Waaw, bi ñu xëyee ba léegi.
Rang bi amul benn problème.
Rang yi moom.
Xëccoo Comme li amoon daaw.
amul. Xëccoo amul, ŋaayoo. Oui, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi moom organiser noonu, macha Allah. Juste que oto yi ñoo xaw a manqué rek, mais à part loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Xëy na di ñaan état bi mu gën si jàppale rek pour oto yi gën a takku nii. Waaw, parce que nit ñi bëgg nañ dem te paas bi day cher de trop, moo waral lii yëpp. Amaana bu yeneen oto yi xawoon wàcce tuuti, lii di am nii du am. Donc loolu tamit ñu ngi siy ñaan transporteurs yi, parce que ñoom ñoo ñu fiy nekkal aussi. Fu ñuy dem ñoom ñoo ñuy yóbbu. Kon li ñuy def nii gënaluñu. Bu ñu sañoon chaque jour bu ñuy dem ñoo ñuy yóbbu, bu ñuy ñib si ñoo ñuy yóbbu, ñoo ñuy indi. Mais paas yu cher yi ñoo tax yenn saa yi duñu ñëpp tolloowuñ doole daal, wax dëgg fa.
Waaw, nit ñi yebe jaar na yoon kay. Waaw, nit ñee bari rek, mais bis bu ñëw taxawul, bu ñëw day yeb rek départ, waaw.
Depuis quand yéen a ngi fi?
Ñun 7 heures lañ fi ñëwoon, waaw.
Ñaata bus moo départ sa kanam?
Bëri na moom, mu wàññu ma ko. Waaw, mais bëri na, bu ñëw day yeb dem par benn bu ñëw wala par deux, waaw, ñooy ñëwandoo.
Mais jàpp nga ni organisation bi baax?
Waaw, normal na, moo tane daaw, parce que daaw dañoo teg bis rek, fu waaye daw rek dugg. Mais bii moom amul loolu, dañoo def rang, rang bu ñëw gendarme bi day laal fii, laal bële, laal rang bële, jël kii tamit troisième âge.
Rang bu ne dafa am lu mu fay jël.
Waaw, ba après laal premier âge bi tamit, waaw.
Mais yéen ñii nekk ci kaw te rang wu leen?
Ñun rang nañ, suñu bagage lañ teg nale. Léegi bu bis ñëwee Ba bagage yee rang, naaj bee tàng, ñu toog fii di xaar.
Bagage ngeen bàyyi nu rang. Ah, mais paas bi tamit yemb na baax.
Waaw, paas bi moom baax na trop. Waaw, baax na moom, macha Allah.
Xiifu ñu maruñu, Baay Faal yaa ñu indi seen teraanga yi.
Waaw, yu baax, café gi ñëw na.
Ndekki dara manqué wul vraiment.
Waaw.
Màggalu sëñ Bamba dafa bëri doole. Sëñ Bamba bu xewlee moom ñun dara duñu metti.
Ñëppay wuute.
Barke Rasulullah, duñu sonn, duñu tàyyi, ndax jaral nañu ko, ndax moom ay mbiram da cee sonn dog cee jot ba tax ñun ñu jot ci lii. Kon nag bu ñuy dem duñu yëg dara, ñun ilaa Touba rek, ñaan yoonu jàmm. Waa dëgg la.
Yoon bi lu métti métti du ko yëg.
sëñ Bamba Jeex na.
Man bu may màggali, lu mu métti métti du ma ko yëg. Non, du ma ko yëg parce que ni may demee la may kontaan trop, sama xol day sedd, looloo tax.
Depuis quand yaa ngi fi?
6 heures.
6 heures du matin.
Oui.
Mais bii su dem dégg naa bare na.
Ah, loolu la ñu wax de, mais ñun moom ñu fi jot a fekk moom bëreegul. Boo xoolee daanaka ay 10 bis rek ñoo ñu fekk gum, mais rang yi ñoo desee normal quoi.
Rang yi pourtant gars yi ci kanam waxuñu loolu de, nee na rang yi jub na, amul benn problème.
Non, rang yi jub na sax, mais maanaam ci condition ni ñu ko tegee moo normal, parce que déjà bu fekkee ni carrément comme rang bu nekk bis bu ñëw dañuy jël fenn, léegi day am ñoo xam ne dañuy mujjee ñëw njëkk la dem.
Di daw, mais xanaa amul organisation, ana gars yi, sécurité beeg yooyu?
Non, sécurité bi mu ngi fi, sécurité bi ñoom ci biir fii rek lañ des, mais fii nii tamit gars yi dañuy rang rek lañ mën, waaw.
Donc organiser wuñ ko rang bi jiitu, bis bu ñëwee jël rang boobu.
Non, maanaam bu fekkoon dañ ko organiser comme nit ñi, ñi nga xam ne ñoo fi jiitu ci rang bi, ñu mujjee ñëw ñu dem deuxième rang wala yooyu noonu, dina mën a kii. Mais maanaam comme dañuy def nii rek tàllal cinq rang, yow mun nga ñëw yam ci premier rang bi, mun nga ñëw yam ci deuxième, mun nga ñëw yam ci troisième rang. Léegi su boobaa tamit boo tombanteeg bis boo xam ne côté boobu la ñuy jël, da nga ñëw rek yéeg dem.
Bus bi ñaata nombre lay jël?
34 places la ñu wax xaw ma, bu mag bi ñu ni 55 xaw ma 58 waaye.
Mais ticket yi li muy jar, c'est bon, baax na.
Waaw, ticket yi moom yëpp baax na, 4000 francs la ñu wax oui.
Donc yéen a ngi fi ba heure rek boo xamante ni bis yi jàppandi na ngeen dem.
Waaw, incha Allah.
Amul xaddi.
Instant yii nii dèjà ñun suñu rang la ñu war a jël nii fu mu toll nii, bu fekkee bis ñëw na oui.
Six rang.
Oui.
Yéen yéenay mafia fan.
Daanaka boo xoolee mu ngi ñëw par nànk-nànk, bus yi ñu ñëw par nànk-nànk, mais nag bon, boobu léegi ñu ngi patient, nee nañ nag balaa 14 heures dañuy arrêté. Ñu ne suñu sañoon nag ñu bañ a arrêté balaa 14 heures, ñu bàyyi ba clients yi dem.
Balaa 14 heures dañuy arrêté.
Loolu la ñu waxoon de, mais nag xaw ma nag ndax loolu day am wala du am, waaw.
Organisation bi fii noo ko gisee?
Nice moom kay, nice moom.
Nice.
Waaw.
Ñi nga xam ne ñoo yor bus yi.
Ñi nice moom tamit. Waaw.
Wàllu bindu beeg yooyu.
Lépp kay nice kay fi mu ne nii, waaw.
Ticket.
Ticket yi waaw, lépp nice.
Donc yéen seen problème rek mooy yéexaay bi.
Yéexaay bi waaw, yéex bi rek, mais bu ñu ñëwoon indi ay bus yu bëri, comme man lu ay six bus ñu taxawandoo, ñëpp mën a dem.
Benn bus rek mooy ñëw gaare.
Par deux deux waaw, léegi wala benn benn mooy ñëw gaare.
Bu ñëwee yëpp ñaata nombre lay def?
30.
30, mais li ne fii.
Ëpp na.
Yi ma gis nii.
Non, suba ba léegi moom mu ngi dem moom, depuis 6 heures du matin ba léegi mu ngi dem.
Mi ngi dem.
Waaw, ëppoon nañ nii moom waaw.
El Hadji Malick Diop lay wuyoo, nekk coordonnateur pour contrôle trafic à la direction de l'exploitation ci Dakar Dem Dikk. Fii ci site bi aussi, je suis responsable du site à l'arène nationale.
Donc lu gis ni si suba ba léegi bus yi ñu ngi ñëw ka dem, moo wutee loolu par rapport ak daaw ni mu meloon. Lan moo waral changement bi?
Donc depuis ce matin à 5h30 si lañ commencé opération bi. Bi 5h30 jotee rek, juróom-benn bus dem nañu. Bi ñuy dem ba midi, ñu yóbbu 62 bus. Donc gis ngeen ni léegi ni benn bus ñëw na, clients yi ñu ngi jóg pour ñu transporter Touba. Boo gisee organisation bi nag ren mu wuuteeg yi fi doon am màggal Touba bi mu passé daaw ak gàmmu, dañu def évaluation, waxtaan suñu biir, déglu usagers yi, naka la doon kaas, naka la doon ñaxtu, pour mën a parfaire opération ren bi. Suba ba léegi aussi les forces de défense et de sécurité ñu ngi fii di ñu épauler pour ak dispositif bi ñu mettre en place pour que usagers yi bu ñu ñëwee rek dugg calmement. Yéen seen bopp gis ngeen ni bi ngeen ñëw fekk la ñuy toog di xaar bus yi, te noonu lañ ko fas yéene def ba client yëpp jeex ba suba ak jàmm, incha Allah.
Donc gis nañu ni ñoom ñu ci bëri am nañu satisfaction ni ngeen organiser ren, waaye tamit aussi nu wax ni rek xëy na bus yi ni nu yéexee di ñëw, ndax am na ci bus yoo xam te ne dañuy dem ba Touba soo koy dellu si waat. Loolu tamit aussi ndax ñoom rek ñoom ñoo ko wax rek quoi, xaw ma ndax organisation bi noonu la demee déet.
Voilà, xam nga aussi Touba événement bu mag la, ay milliers de personnes la ñuy transporter. Donc ci suba ba léegi nii fii rek ci site bi rek nee naa la 62 bus jóge nañ fi. Boo jëlee suñu site yëpp.
Muy 62 bus.
Muy 62 bus. Boo jëlee suñu 4 sites yëpp, 221 bus jóge nañ fi, muy 221 bus.
4 sites yi fan ak fan?
4 sites yi Colobane la, Yoff, Ngalandou Diouf, Rufisque ak fii arène nationale. Donc xam nga loolu du lu ndaw. Donc léegi nag c'est vrai que am na bus yi nga xam ne dañu demoon démb ak tey ci suba, ñoom ñu ngi ñëwaat pour au moins bu ñu ñëwee ñu jël yeneen conducteurs yi nga xam ne moom la nekk en réserve ci dépôt yi pour jox leen ko pour ñu ñëw yóbbu pèlerin yi, parce que ñun duñ jël risque jamais conducteur dem ñëwaat ñu koy joxaat bus.
Parce que ñu bëri dañu jàpp ni Dakar Dem Dikk noonu lay fonctionner, ñi nga xamante ni comme dañuy profité ci événement bi, chauffeurs yi di dem ay trois aller retour di dellu si. Dakar Dem Dikk du fonctionner noonu, day changer li nga xamante ne mooy seen chauffeur yi leen dawal.
Voilà, ñun Dakar Dem Dikk nag du suñu objectif moo ñu yóbbu usagers yi Touba ci jàmm ak salaam. Dispositif bi ñu teg mooy conducteur bi nga xam ne dafa dem ñëwaat, kooku dootul dellu. Tey boo demoon tey suñu dépôt Wakaam ak dépôt Thiaroye, ay conducteurs réserve ñoo nga fa. Bu carré accès dañuy wàcce chauffeurs yi, dugal ci ay chauffeurs yu bees pour ñu ñëw ci site bi pour yóbbu nit ñi. Xam nga loolu lépp aussi pour que raison de sécurité bi ñuy wax ak confort bi ñu mën koo matale, parce que Touba aussi dafa sori, embouteillage yi bari na, da nga jànkoon ay jafe-jafe yu mel. Moo tax ñu risque boobu duñ ko jël. Toujours ñun li ñu def ci kanam mooy que client bi am sécurité, am confiance bi nga xam ne am na ko ci Dakar nag mu gën a yokk. Te loolu aussi suñu organisation interne lay commencé.
Ñu gis ni mag ñi ñi ngi ci biir rang yi ak xale yi ak ñi nga xamante ne ay waxambaane noonu, naaj bi tàng loolu seen kaw. Naka ngeen di organiser mag ñi nga xamante ni ay troisième âge lañu ngir dimbali leen ñoom it ñu gën a mën a am place wala bañ buuxante ak ñi nga xamante ni ñooy xale yi?
Voilà, très bien. Donc ñun suñu dispositif dafa bu bus ñëwee dañuy jël benn un certain nombre de places ñi c'est réservé au troisième âge, ñooñu ñoo koy jël, ñoom duñu rang. Léegi ñi si des ñooy complété, parce que mënuñu aussi bis bu ñëwee rek comme ñi dañ fi yàgg ñu dugal lépp troisième âge, mais chaque bis bu ñëwee troisième âge yi am nañ seen wàll, parce que ay mag nañu, naaj métti na, bëgguñu souffrir. Moo tax dañuy jël quelque chaque bis ñu jël ci juróom-ñaar yoo xam ne dañ koy réservé pour troisième âge. Léegi gis des complété ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci rang yi di xaar boobu ba léegi.
Donc Dakar Dem Dikk mi ngi fi ba kañ? Ndax day xaar ba passager yëpp dem nu soogay dem, wala boog nombre bi nga xamante ni moom la génne tey ak suba ngir rek bu matee nu yem fa, fa la ñuy yem?
Gis nga, nombre bi ñu prévoir si prévision sax dépassé nañ ko.
Dépassé ngeen ko.
Parce que ñun usagers yi ñooy suñu raison d'être, te tant que ñu ngi fi mënuñ ñoo dem bàyyi leen ginnaaw ñu tumaranke. Opération bi démb la commencé ak tey, day wéy ba suba. Donc tey jii responsable ñu ngi fi, tant que clients yi, usagers yi, pèlerins yi demuñu ba jeex, ñun duñu arrêté. Kooku ñoom vraiment ñoo ngi leen di ñaax ñu dal rek, ànd ak dal ak tey, te xam ne tant que ñoom ñu ngi fi, ñun duñu dem te ñëpp demuñu si jàmm ak salaam.
Di la jaajëfal bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Xamante ne mooy Malick, doon responsable ci Dakar Dem Dikk rek, ci site bi nga xamante ne foofu la nekk, muy au niveau d'arrêt national, ci bus yi nga xamante ni ñoom ñoo leen yilif ngir rek yembalal ñi nga xamante ne ñooy pèlerins yi ñu mën a dem fi nga xamante ne mooy dëkk bu sell boobu di Touba. Gis nañ tamit li nga xamante ne rek moom la ñu jël ci ay matuwaay, waaye tamit aussi li nga xamante ne noonu organiser li nga xamante ni mooy dem dikk ngir mën a am yoon wu yemb woo xamante ni clients yi nga xamante ñoom la ñu yóbbu, ñoom it tamit aussi dinañu dund loo xamante ni lu am solo la, waaye tamit dund mbégte ci li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal Touba gi. Di ñaanal rek li nga xamante ni ñoo nekk Touba ak ñi bëgg dem, ñi nekk ci yoon bi di dem, Yàlla may leen màggalu jàmm, waaye tamit Yàlla musal leen ci li nga xamante ne mooy tali bi. Di leen jaajëfal bu baax yéen itam, yéen ñu doon topp ci Sénégal 7, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.